Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Mor Kankang Prince dimanche la.
Waaw.
Yow yaay toog siège wala?
Man ma toog siège, waaye ma may bàyyam.
Yaay bàyyam, bawal bawal nga daal.
Mais non, amul sax bàyyam, maag bàyyam loolu andi def lépp. Sécurité mi bàyyam noonu andi bëre ji.
Mais njool mi dana sëgg sëgg jàpp. Sëgg mu jeex.
Day seg jàpp sigiñ caxabal ko mu wala mu dëj.
Ah.
Dëj lay def nga na ma lan.
Loolu lamb la de, caxabal.
Non, moom Moo ay cim njool.
moo kenn du koy yóotu.
Ah.
Cabaxal moo ay cim njool. Am njool bëggul cabaxal, bëggul sukar bi. Tak tak ci ndig moom nga sukar bi booy sukar bi moom mu teg bopp.
Mais njool mu mën a bëre nag, di bëre tànk.
Nun dañ ko tax a bëree, nun ay bawol bawol lañu, bëre tànk jaaxaluñu, bëre tànk rek.
Day bëre loxo it.
Nun dañ doon gar, xam nga gar.
Gar tombe.
Xam nga gar tombe.
Waaw.
Dañ ko doon def. Xeex ba ku ne naaj kalti kalti te boo songee mu teel a fi doo ko génne géew bi.
La ma doon wax ca Modou loolu laa yor. Maa mën, maa ëpp doole. Sëgg jàpp, siggi mu jeex.
Yow Yow li mu wax nii, Modou Lo bu jëloon njool mi Tapha Tine ñi nga xam ne saytaane.
ñu fete ji ko ginnaaw raay rek.
Ah déet, yéen kay mel na ni Modou Lo jël na leen.
Non, ñëpp la ñuy daan. Su Modou Lo bëggee takk ngeen ñëpp la ñuy daan.
Mel na ni Modou Lo jël na leen.
Dama la ne na dem jën ngem lu bees. Modou Lo, Franc moom tege na. Noo ko mën Noo ko mën fuuf.
Dama koy génnee làmb ji.
Ah.
Moom dama koy génnee làmb
xam nga li ma ko xam, maa ko mën fuuf.
Nga def Franc day génn.
Moom amul chance, dañ koy génnee làmb ji.
Yow.
Suñ koy sànnee ci garaaw bi day génn làmb ji.
Yéen ay ragal
Ndax dootuñu ko baal ñoom.
Kan la Kan la Franc yi di génnee làmb ji?
Ñii ay ragal lañu.
Ki muy génne ci Tapha Tine mi ñu sànni ci garawaay bi, dama koy génnee làmb ji.
Tapha Tine mi nga xamante ne keroog dafa ñëw, ñëpp di wax ci état de forme bi nga xamante ne moom la yor. Tapha Tine, gars yi ni graisse bi yëpp dindi na ko.
Dama koy génnee làmb ji.
Soob billaahi wallaahi moo la gën a xam ne du nelaw.
Maa mën, maa ëpp doole.
Il de xoolal.
Yow Njaago mi ngay waxal de.
Dama la ne fekk naa ko Île de Saloum barki dem.
Kan?
Njaago bi.
Barki dem, démb barki dem.
Barki dem muy loxal.
Barki dem mooy lundi.
Mardi.
Waaye njaago bee ngi France, mardi France da ko fekk.
Xam nga ne kii lamb Xam nga ne kii nekk Xam nga ne kii yëgul lu muy xew de.
Waay, fan France? Mardi nga naan lan? Dinaa ko Waay, kii.
Xam nga ne kii tayu ko de.
Est-ce que jaawale woo ko?
Waaw, yow ay mbokk laa
Xam nga lu mu gis mu dëgër rek mu jàpp ne njaago bi la.
Non, est-ce que jaawale woo ko Ndiol Sana?
Waay, ah, mun naa nekk sax de, naa ñu lay fekk ci àll bi, ñoom ñu ne njaago bi la ñuy doxal.
Ah.
Kii xameetul Ndiol Sana ak France, kii nekk na fi. Kii mën naa daan kenn.
Billahi wallahi maa la wax lii.
Ki nekk France war a daje na Île de Saloum.
Déglu, billahi maa la wax lii. Bar bi suulee di nga xam ne njool mi bokk na kenn sama diggante ak Yàlla. La woon wane na.
Xoolal lancement bi dimanche laa koy mosal.
La woon wane na.
Dimanche.
Mais yow wax nga dëgg, da ngaa song Song nga bool bool yeeg doole ji.
Dimanche laa koy mosal. Dimanche laa koy mosal.
Dimanche lay am problème. Le 30.
Lamine.
Waaw.
Dimanche laa koy mosal.
Le 30 ma duma ko daan ko.
Kaay.
Avant premier bi.
Le 30 du gis du gis.
Avant premier bi. Dimanche la.
Lamine, le 30 bu jeexee 9h30 woo ma.
Yow da nga song bool bool yi ren.
Waay.
Jël nga Mor Kankang. Jël nga Tapha Tine.
Maa la wax loolu.
Est-ce que doo ci teg mbay guy gi?
Mbay guy gi.
Kaani Kaani googu.
Mbay guy gi ci la bokk. Ko wàññi.
Mbay guy gi kenn ñang baal.
Waaw.
Kaani gi kenn du ko laal. Mbay du bu kenn de.
Man dama cee saf saap.
Mbay ko mën fuuf 100 000 yoon.
Te wóor na Rasulullah.
Mbay da ko yenu de.
Li ma lay wax nii balaa nga koy comprendre le 30. Lamb jee balaa ju julli timis. Xam nga maa lay jiite timis.
Waaw.
Yow lu ma wax rek neel amin. Ñaan ko nangoo sonal.
Saa waay confiance lay wax.
Dégg lu ma wax la.
Lambatu.
Jour ba du julli timis. Day gàddu ba nga xam daw ñibbi.
Ëpp naa def.
Yàlla xam na du ma la ko wax, du julli timis fii ci ool bi nii mu du julli timis. Day takk ba ñibbi. Franc tawat na ko man aller ak retour. Man nekk ma ci caaxaan, Lamine xam nga ma bu baax, man dama mën a bëre. Ñii di wax ñëpp taxuñu, dama takk ngeen ay at mën a bëre. Bëre yi bokkuñu.
Mais différence d'âge bi, différence d'âge bi.
Loolu du dara.
Loolu dara ci sport.
Barke Cheikhul Khadim ci vie ma baax Tafa vie Tafa xale bu ndaw la, mag mu la juddu, magul Franc 10 ans, kon mag amu fa. Ñëpp xam naa si seen ñëpp.
Tapha banana la.
Tapha 82 la.
Franc.
Franc jëm bu ko waxee sax dañu naa de ko topp, nañu koy noonu, bu ko waxee dañu naa dañu ko topp, waaye dama la wax lu leer, njool bu yel boo cëm alhamdulilah.
Mais Bawol, est-ce que xam nañ combat bi?
Ba Fi mu nekk.
Lan mooy enjeu yi? Tapha Tine, mais Bawol Bawol est-ce que xam ngeen enjeu wu combat bi?
Bawol Bawol yi Bañ a xam ñun enjeu bi ñu nekk, nga xam ne bu ñu daanee Franc suba ngoon jël Modou Lo.
Ah, yow ko yaa ngi comprendre combat bi, yow yaa ngi comprendre njëriñu combat bi.
Modou Lo dafa dem, mun a dem mu dugal Franc sarax ko ci fiir bi.
Da ko saraxe.
Da koo saraxe, wallaay da koo saraxe bo te bo bes la.
Modou xam na Franc de.
Ah.
Modou xam na lim leen tegal de.
Yow, ñun benn col mun noo daan am ay njob jol lanu dem sol lali war na ko demee bu ma ko mbootee taatu xar barke borom Tuuba.
Buy laalee gauche di laalee droite nag.
Moo bon tam sax benn loxo la am.
De non, ñaari loxo yëpp.
Waaye yow koy wax. Ko koy wax Franc.
Ah non, yow yaa ne benn loxo.
Waaye déglu ma wax la.
Waaw.
Fooram moo droitam.
Waaw.
Fooru moo droitam. Nga lal mu laxas sa ndig li com bu bees ba.
Su laxasoo ci ndiggu Tapha.
Bu bees ba kon ñëpp ñëpp du moom. Yékini Junior gën a mën a ci athlète ci tànk 10,000 yoon. Tapha Tine kuy song ci tànk doo ko daan. Ku song fii wàcc ci suuf doo ko daan. Bokkuñu sax, Yàlla xam na ne.
Pourtant Ama Baldé ci ndigg jëm ci suuf la ko songu.
Ama Baldé tànk la jël ñoddi.
Waaw.
Tapha di albate mu sànni.
Waaw.
Mu dëgg waaye ku ci Tapha jàpp bu ma neex laay daan.
Ah, yow daal na Tapha jàpp rek.
Du wax tam jàppee damay xel soroxole.
Eh as.
Waaw.
Sa waay nee na lenn rek moom bu ko Tapha Tine amee moom xelam dal mooy na jàpp rek.
Moo ko jàppee mu bali de.
Na Tapha jàpp rek.
Maay borom jàpp.
Waaye doo waaye may nu.
Man lu ma mës a jàpp dafa jeex.
Ah, nee na
moom ba mu taxee ci signature bi ay kaw la doon dóor.
Nee na benn loxo nga de.
Ña doon wax la handicapé laa nag. Ana ñu doon wax handicapé laa nag? Ana ñu doon wax handicapé laa? Sóoru man aduna ñoo ma nangul. Je suis le meilleur.
Déedéet, déedéet.
Aduna ma nangul. Lépp man lañ ko fal. Eh, lépp man lañ ko fay. Je suis le meilleur.
Nangu lu la de.
Abu nangu woo. Waaw. Waaw.
Ah, kay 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 kay, nga ne lan?
Non, nangul naa Man nangul naa ko nag.
Non, nangu naa.
Non, kañ nga nangul Franc?
Non, nangul naa ko.
Waaw, sportif la nag, ci lamb la nekk.
Daan na samay mag, daan samay nijaay, daan samay jarbaat, vraiment nangul nañ ko. Waaw, mu jàpp daan sëq fële li ma wax dëgg, ligne gauche ak ligne droite bi. Mais nag ah, Tapha Tine mi tamit père teeleen de, neexul deret de.
Maa mos a daje ku neex deret.
Ah, neexul en tout cas man daal ñemewu ma daal Tapha Tine ngaal loxo bi daw di ubbi, ragal naa lool de.
ku si naqari de maa la gën a
Kor.
Waaw, kor.
Fekk man nu may def, man damay tëdd nelaw xanaa.
Non, yow moom bërikat nga. Yow moom dafa mel ne li Tapha Tine bëri arrangé na la.
Kii suñu yaram yi taxaloo, suñu yaram yi di taxaloo ñu koy fori.
Wóor na jékki-jékki.
Ah, Tapha daal am na lu ma gis si moom, parce que Tapha Tine am na lu ma gis si moom, Lamine. Gis naa comme ni ko Sénégalais yi naan ko combat yi passé da nga indi poids yoo xam ne dafa diis ci biir lamb, da nga réer ci lamb, da nga réer ci biir kii. Tapha gis naa fa ni mu mel mu rattrapé wu ci loolu. Tapha dafa wàññi poids bi, xaw ma lan la nar. Man daal li ma naan Tapha Tine mook Franc, Franc képp koo xam ne mu ngi dox sa kaw ngay dóor muy encaisse di ñëw, Franc ragalu ci coup de, ku ñemee kurpañ la. Mais problème bi mooy Tapha bu mu samp xar Franc foofu, xale doole, xale doole mag bi bokkuñu. Ñoom Tapha nag ay ñoom Balla Gaye dee nag, ay ñoom Modou Lo nag yàgg nañ ci làmb nag. 2006 ak léegi rek def na at yi bari.
19 ans.
Voilà, te xale yii ma gis dañoo ñëw fekk lépp xew, sali évolué wu, am yeneen façon méthode de liggéey.
Si.
Franc dafa am doole.
Tapha am na doole.
Mais nag li sama problème, mais avance boo ñaan ngeen koo jël. Bëggoo leen jàmm nag. Ah, Albourakh ak Jàmbaar ak Gaston am na ko joxe avance de.
Ah bon?
Waaw, boo ñaam téye na moom.
Avance Franc.
Waaw.
Abdou wax li nga def, Abdou li nga wax révélation la.
Waaw, am na ku téye avance de.
Li ngay wax wóor na la.
Yaa waaw.
Kani Boy Niang jox nañ ko avance Franc.
Jox nañ ko avance Franc. Damay ragal sax, est-ce que Jàmbaar joxul avance Franc Boy Niang? Booy see defuñu publication dara amul, est-ce que duñu bàyyi ba combat bi jeex, combat Franc bi?
Ah si, moom bu dee loolu am na moom dañuy bàyyi ba combat Franc bi.
Waaw, loolu moom maa la ko wax moom. Franc moom jot na, mos na.
Boy Niang mos na Franc.
Boy Niang mos na, téye na. Boy Niang moom fi mu ne nii moom jox nañ ko.
Kon combat Kon combat bi dafa taxaw, c'est sûr.
Ah waaw.
Kan moo ko tëgg nga ne?
Génnewu ma ci Jàmbaar. Génnewu ma ko ci de. Jàmbaar moom génnewu ma leen ci combat boobu.
Ah Abu, li nga wax mbaa wóor na la.
Waaw, non, ba Franc, ah Franc nen du bëre juillet, xanaa day bëri waat kii rek, day pare fii jël janvier bi dogali. Ah, juillet moo tax bëri ak Balla Gaye déedi juillet moo tax Franc ak Balla Gaye taxawul. Franc dana juillet mënul toog di xaar fi ba juillet.
Février kañ la Franc war a bëri?
Ah, ba bëree Ah.
Mai. Mois de mai.
Non, Franc nag man xamal la mbër Franc ñoom ay Franc ñi ñoo pare, ñoom ñëpp waaju ñu ay combat 2 mois, 3 mois.
Promoteur du tëgg Franc dañuy def communication 2 mois tamit.
Yaa ngi non si.
Mais communication un mois sax doy nga naan lan.
Yow Franc Boy Niang communication di en tout cas daal.
Mais yéen da ngeen, yéen non, yéen da ngeen yëpp Tapha Tine sax. Yéen kan moo leen wax Franc day daan Tapha Tine ba ngeen di wax dégg?
Non, man moom waxuma Franc day daan Tapha Tine, mais xam naa am na combat.
Kan, Tapha?
Waaw, Franc.
Ah, am na combat.
Waaw, am na, ii am na combat nag Lamine. Franc nag am na combat nag, bu ko kenn yombalal combat bi de. Xam moom mbër tout le temps combat bi gën a yomb ci yow mu nga ñëw perte ko. Te Franc dañ ko jox favori bi yëpp.
Àll bi dañ cee xaajoo.
Dañ ko favori bi yëpp combat bi dañoo jox ne Franc moo ëpp doole, Franc waaw moo man Franc bi mu buuxante ak Tapha Tine lii. Ah attention, am na Tapha Tine benn mbër moo koy daan ci at yëpp mi Balla Gaye 2.
Waaw, gis naa loolu.
Ah.
Gis naa loolu.
Saa bu ñëwee ci lamb benn mbër dañuy gis ne xaw na nuwaaye kii Tapha Tine muy Balla Gaye 2. Balla Gaye ñëw na fii contre Eumeu Sène jekkut daan. Tapha Tine ñëw na fii jekkati jekkut daan. Mu ñëw contre Boy Niang, mu jàpp ko 19 heures ba 20 heures di ko duma ci stade bi. Mu jàpp Bombardier mi ñoo xam ne ay jinne leen ci lamb, da koo dóoram tëdd.
Abu, kontaan naa ci yow.
Franc am na combat de.
Abu, wax nga lu garaaw.
Ah.
Kontaan naa ci yow.
Munu ko de.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.